Àllarba suba bi rawee, mënatoo koo def. Da di àllarba boo xam ne moom la ñuy wax àllarbay kar, muy bés bu diis lool. Képp ku xëy war ngaa muslu. Dinaa joxe loo xam ne nag suba rek nga ko mën a def. Kuy dugg ci oto mën nga koo def, ku xëy boo jullee fajar ba noppi mën nga koo def. Da di àllarba bu doy waar lool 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 lool. Benn kilifa léegi dañuy waxtaan, mu ne ma bari na ci kilifa yu baree bari ci bésu suba bi muy àllarbay kari si lañ génn àddina. Kon bés la boo xam ne bés bu raglu la, bés la boo xam ne képp ku yeewu war nga cee muslu. Dinaa ci joxe loo xam ne nag képp ku ko def ngay yéeg ci oto di nga mucc. Boo xëyee jant ba jant bi so do dara ci gàllankoor, borom bi subhaanahu wa taala dina la ci muccal. Ku gis vidéo bi di jullit, na nga ko partagé, ndax nga del kese la. Man amila saalihan fa li nafsihi. Képp ku partagé vidéo bi, xettali nga jullit ñi, waaye képp ku partagé vidéo bi, ngëneelu àddina ak àllaaxira yàlla na la ko borom bi subhaanahu wa taala defal, barke alquranil karim. Suba boo xëyee julli fajar ba noppi, da ngay def salaamun xawlan min rabbi rahim 450 fois, salaamun xawlan min rabbi rahim 450 fois. Boo defee salaamun xawlan min rabbi rahim 450 fois ba noppi, nga def xasbiya allahu wa ni'mal wakil, xasbiya allahu wa ni'mal wakil 450 fois. Nga tàllal say loxo, ñaanal sa bopp, ñaanal sa njaboot. Lépp luy gàllankoor lu yem ci bés boobu noonu, borom bi dana la ci muccal, muccal ci njaboot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.